Ci côté étatique wala côté CNRA. Mais gis naa ci tamit ci beneen côté ci Ahmed Aïdara. Suñu waxee revue de presse, ñu koy wax RP, li presse bi bind nga war a wax. Waaye pétrole moom presse bi bind ko chaque jour. Gaz pétrole bi presse bind ko chaque jour. Suñuy wax revue de titre, li ñu titre ngay bind. Mais bul ci yokk, bul ci wàññi. Man yaakaar naa su yemoon ci loolu duñ ko ko tere. Beneen bit ñoom bu ñu fàtte ne ki jiite RTS, RTS laa wax de.
Racine.
Biñ ne Sénégalais yépp ko moom. Kooku lan la fu mu du meeru fan.
Wax Non, RTS Racine Talla.
Babacar Ndiaye.
Voilà.
Mooy meeru Guédiawaye waxee naam sax.
Wax naa Nimzatt, waaw.
Exactement. Léegi moom kon na yem ci li journal bi bind rek.
Mais sëñ bi, bu ñu fàtte ne Ahmed Aïdara avant ñu koy fal ba léegi nii, ba pétrole ak gaz bi mu yorelee suñu 400 000 ba léegi moom suñu papa saa yu nekk Ahmed mi ngi koy fàttali, chaque jour mi ngi koy fàttali, boobu ba léegi tudduñu ko ba jamono ji kon suñ ko tuddee institution moom mos nekk.
Waaw, xëy na titre bi mu yor la, titre bi yokk ci moom.
Sëñ bi dafa wax lu am solo. Gis nga nag ñun journalistes yi war nañ mën a jël position bu leer.
C'est ça.
Revue de presse genre journalistique la, dañ koy jàng ne nii lañ koy defee. Te li sëñ bi wax noonu rek lañ koy defee. Te waruñu ci yokk, waruñu ci wàññi. Léegi nag leneen luñ ci wax, luñ ci war a wax mooy li nga wax sànq, lu tax ba mu ko tàmbalee rek terewuñu ko, ñu xaar ba tey ñu koy soog a tere.
Mais xëy na titre, xam nga tamit fi ne nii maire it démembrement de l'état la.
Ay question la. Daal.
Bu ñu fàtte loolu. Boobu moom cëggul loolu moo yoroon li ñuy wax cëggul gu yëm. Day dajee boole goog Dakar ak goog ñam bi yorul cëgg genn cëgg rek.
Am na sax même am na sax yeneen révélation yu ñuy wax sax ay taal naa làmp Guédiawaye yu mu doon def di ko wax en direct ci émission boobu muy def.
Waaw.
Mel na itam loolu bokk na ci li ma yaakaar ne moo tax Sénégal wax ca.
Waaw.
Ndax wërta toog en tant que journaliste di maire ba pare di wax nag maa ngi taal ay làmp.
Waaye CNRA tamit sëñ bi li mu wax nañ ko bàyyi xel. CNRA moom it war na mën a tëdd njaaxaandaay,
Waaw.
Si si.
ndax lay xew RTS jamono ji ak lay xew Le Soleil te war a wax.
Kay foofu laa jëm si woon.
Le Soleil googu yaa xam mbay moo ko jiite te mi ngi ànd président Macky Sall, RTS Racine Talla moo ko jiite, te kenn ku ne yow ak seen liggéeykat jamono ji yéen ngay xeex moo xuloo, yéen a ngay xeex.
Exactement. Am na ñaar yëpp moom bàyyi nag.
Le Soleil am na ci ay liggéeykat yoo xam liggéeykat ñoo
Oustaz wax na ko léegi nag, ku la yokk moom boo bëggee boo mënta baal da ngay yokk rek. Waaw, effectivement.
RTS moom RTS sax mooy télé national, waaye RTS moom daa mel ni sax wax dëgg Yàlla yërëm leen. Yàlla yërëm leen daa ndax boo jàngee sax ci droit wu ni ñuy defee diffamation, opposants yi am nañ sept 15 jours yu nekk ñu ñëw fa. RTS du benn opposant, te loolu daa bokk seen droit. Ñoom daal opposants yi pour ñu gis leen
Ci RTS.
campagne.
Waaw.
Waaw, pour man loolu woo seetlu naa campagne élection ba ci seen ay opinion sax dañoo war dalal opposant, dalal pouvoir, ñu waxtaan réew mi.
Seen ay journal.
Parce que opposant pouvoir du bokk réew mi. Macky Sall mënut a gouverner saa moom opposant yi taxaw.
Mais nag oustaz, yenn opposants yi ni ñuy opposé dañuy def jëf directement ci président Macky Sall direct. Seen wax yépp ci la. Donc loolu tamit RTS mënu ko jàllale. Waaye tey jii boo demoon def tey sa collecte de don bu baax nga loo xam ne amal na njariñ Sénégal yi, man yaakaar naa RTS mën na ko diviser.
Waaw.
Su fekkee kenn xojul baatam,
Rek kenn duñ
su fekkee kenn xojul baatam, ba nga xojee baatam nag baat la gën a fort génne image.
Liñ koy xoje bëri nag, liñ koy xoj lool sax.
Ah kon baax na léegi nag na jéem a yëngatu ba mu dañ rek.
Aïcha, ñu jàll ci Assane Diouf. Assane Diouf nag moom nee na yàmba doflawul kenn. Yow looy tiit? Li ngay tiit daa xamul lan la. Moom nee na daal ah
li la sëñ bi waxoon léegi dana la ko waxaat de. Sëñ bi li mu la waxoon léegi dana la ko waxaat.
Waaw mais soxna si xanaa xam daa summi mbubbum gaynde mi xanaa.
man kay damaa naroon a tëj sax. Ah fii laa ko pare kay li ma ko tijjoo la waaye sax jaaxal na ma.
Xanaa mbubbum gaynde mi dañ ko summi.
Moom nee na yàmba doflawul kenn ba moom su amoon ay kii dogal ci am takk yenn ndombo tànk yi ci réew mi dina daganal yàmba, dina bàyyi mu jàll. En tout cas man moom lu ma mën a kii parce que yenn pays yu bari ba da ngay dem nga gis yàmba ni ñu koy bañee seen réew, waxuma laa kon nag mi ne yàmba doflawul.